Waa Parcelles, asalaamaaleykum waa Parcelles, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Asalaamaaleykum waa Parcelles, maa ngi leen di nuyu te di leen ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di am mbégte bu baax a baax ci waa Parcelles, surtout jigéen ñi waa Parcelles. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama ñaari waajur, di julli ci Seydina Mouhamed. Am naa mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax di wax kàddu yii may jëw di wax, di ko wax ak waa Parcelles. Kàddu mbégte la, kàddu bànneex la, kàddu contentement la bu baax a baax ci waa Parcelles, ndax lii kat yombul. Yaay Fall bu Sonko woote mu mel nii yombul de. Kon bu ngeen ñëwee dooleel Yaay Fall, jàppale ko, yéen ñëpp ngeen génn ci terrain unité 18 bi, ci terrain Mandela bii, ngir sargal Sonko Diomaye bii. Ah, mbégte laa am de, wax dëgg Yàlla ci yéen. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ju sax. Di wax waa Parcelles rek 1 ba 26, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare suñu kilifay Parcelles yëpp, di nuyu monsieur le maire comme ni ko sama mbokk mi waxee, di sama xarit Khadija Mahécor, ndax mooy suñu kilifa fii ci maire. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Kon damay ñëw ci wàllum programme bi nga xam ne moom lañ def rek, di sargal Sonko Diomaye, suñu jàmbaar yooyu nga xam ne danoo liggéey lu tax ñu sargal leen, danoo def lu tax ñu sargal leen. Bii mooy deuxième édition ñu ko def. Toujours may bég ci ñoom ci seen ab liggéey, moo tax may taxawaaye taxawaay bii ci ñoom. Kon maa ngi sant bu baax a baax, di wax rek li nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy liggéey, li ñu tax a jóg mooy Parcelle, li ñu tax a jóg mooy jigéenu Parcelle, changement Parcelle moo ñu tax a jóg. Man Yaay Fall bu Sonko, liggéey laa xam, jaamu Yàlla laa xam, daw laa xam ngir sama njaboot. Kon li may daw dama koy bokk ak waa Parcelle di 1 ba 26, maa ngi koy bokk ak ñoom. Lépp loo xam ne wali engagé na ko rek, mi ngi koy bokk ak waa Parcelle, muy bànneex di lépp loo gis rek bokk naa ko ak ñoom. Kon damay sant waa Parcelle bu baax a baax. Di dugg rek ci programme bi nga xam ne moom lañ def nii tey, di wax ne Yaay Fall bu Sonko jàmbaar la, Yaay Fall bu Sonko gaynde la. Ndax li tax ma wax loolu, yaakaar naa programme bi programme bu rëy la. Sees yaa nga nee kenn xamul nu mu toll, baas baa ngi nii, lépp Yaay Fall la bu Sonko bii. Ndax bëgg Ousmane Sonko nag de, bëgg Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bilaay moo ma ko jaral. Kenn jàppalewu ma, kenn taxawu ma, kenn dooleelu ma, kenn jëlu sa engagement ngir Yaay Fall. Yaay Fall boppam kese mooy dem ngir Ousmane Sonko am ndam Sénégal. Kon dama jóg nag wax ak waa Parcelles li nga xam ne fa la engagé wu ngir jëm fa, bëgg koo ànd ak waa Parcelles. Et defara ma tax a jóg de, liggéey ma tax a jóg ngir waa Parcelles 1 ba 26, ñoom laa koy bokkal. Kon maa ngi sant waa Parcelles, di wax ne liggéey bi dafa door bis ni ki tey ngir liggéey Parcelles, ngir jëmmal Parcelles. Ndax boo xoolee ñin fi fal ñoo bokk parti de, mais li ñuy liggéey gëmuma loolu. Man gis nga nit ki booy liggéey da ngay liggéey ngir saw askan. E xoolal li leen mitti nga faj ko, xoolal li leen neex nga ànd ak ñoom ci loolu. Loolu mooy fal koo man di doon. Kon ñi nu fal danoo war a wàcc ci terrain bi, waxtaan ak askan wi li xew, ñu engagé ngir defal Parcelle. Loolu maa ngi leen koy wax de, muy député di maire, kenn xamu leen pour lan. Ousmane Sonko da leen wax ñu dem liggéeyi de. Ousmane Sonko dafa wax ñëpp ñu dem liggéeyi. Man Yaay Fall bu Sonko nag dama fas yéene ànd ak Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ngir liggéey Parcelle. Et ku ma samp ma dem de, lu leer laa la wax, te damay liggéey. Billaahi wallaahi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, ndax yombu woon pour am programme bi, yombul. Ndax li tax yombul, ay kilifa dañ fee nekk. Boo xoolee programme bii, Djamil Sané moom lañ ko tuddee. Gisu leen kenn ku jóge ci Djamil Sané pour ñëw ci programme bi. Man waxuma ku ma jox xaalis de, barke Rasulullah, soxlaa ma xaalis, mais jëmm ji moo ma ëppal lépp. Xoolal may ko li mu def dafa rëy. Dama ko nawloo, dama ko fonk, dama ko yëg, dama ko bëgg, ndax dafa respecté doomu aadama. Gis nga njiit noonu lay mel. Man loolu lay fonke doomu aadama de. Bëgguma ku ma jox xaalis, mais nag ma yëg yaa ma moom. E Kaba Diakité maa ko daan campagnal de, maa ko daan bakk, maa ko daan jiin. E anamu liggéeyul nag. Loolu maa koy wax Parcelles yëpp di ko dégg.
Assemblée ban ko fa palee ba tey gisu leen mu taxaw fa wax fa waa Parcelle seen naqar wala seen lu leen neex. Déet, amul. Loolu mooy liggéey. E gëmuma loolu de. Nanu jóg liggéeyal waa Parcelle. Yaay Fall bu Sonko nag dafa wax Parcelle yëpp ñu ànd liggéey Parcelle. Maa ngi gërëm ñëpp. Abdou Gueye nag dama koy beral sant, ndax moom day kilifa, li ma koy wax chaque jour, mu jàppale Parcelle. Képp ku fi am naqar moo koy bokk ak yow ba mu jeex. Ku gaañu mooy jënd càngaay la, lépp moo koy def, yóbbu la ñu denc la, mu ñaanal la Yàlla, dëj ba mu taxaw ca ak xaalisam. Kooku jar naa sant. Bala mu may sant, moom moo def lu jar sant. Ci moom la ñuy roy. Man ñu baax ñooñu laay gëm te ñooñu laay roy di ànd ak ñoom ngir Parcelle. Te Abdou Gueye dinañ defar Parcelle, dinañ defar 18. Lu leer laa la wax. Yaay Fall bu Sonko bii, billaahi day dem, kenn du ko téye. Waaw, damay sant rek Maye Koor mi nga xam ne moo fi jóge def lu rafet bi, jar naa sant, ndax kilifa bu déplacé ñëw ci sa programme da ngay sant. Mais yow Awa, maa ngi lay sant bu baax a baax, di wax ne programme bi mënuñu ci dugg ci lépp, mënuñu dugg ci lépp laa la wax nii, ndax dafa, non, dafa doyoon waar. Aw man Yaay Fall laa, du ma ragal, barke Sëñ Fall Mbacké, du ma ragal. Ku ma xupp da ngay daw, barke Rasulullah, ndax du ma arrière. Lu leer laa la wax. Ku kanam sa taxaw sama kanam pour engager ma, billaay di nga arrière. Kon nanu yem, nanu réglé et nanu ànd ak Yaay Fall ngir liggéey. Man loolu laa gëm. Ku bëggul a ànd ak Yaay Fall pour liggéey, te Yaay Fall day demal boppam, kenn du ko yóbbu. Man soxlaa ma ku ma yóbbu, man soxlaa ma ku ma yóbbu fa ma jëm, maay demal sama bopp. Fa may dem maa koy liggéey ba demal fa sama bopp. Kon ñi nga xam ne ñan lan far, nanu wàcc terrain bi ngir liggéey, nit ñi xam leen. Et maire da nga ko war a xam, da nga ko war a xam. Non, da nga ko war a xam. Xam nga lu tax da nga ko war a xam? Man Yaay Fall bu Sonko, bu beer taxawee ne xamuma, jar naa wax nag. Dama lay ñaan rek Awa, dama lay ñaan, dama lay ñaan. Ay journaliste ñoo taxaw, waa Parcelle ñoo toog. Man lu may wax rek dëgg moo tax ma di ko wax. Djamil Sané kilifa Pastef la. Yaay Fall bu Sonko Pastef lay jàppale. Yaay Fall bu Sonko bu déplacé woo dem si Djamil Sané, abalu ko baas, abalu ko sees, tontu ko ne ko xawma la, dafa nekk mbir mu doy waar. Te Yaay Fall di dooleel Ousmane Sonko, di jàppale Ousmane Sonko, ànd ak moom ci procès yi. Ba may ba xeex jotee damaa xeex, bu liggéey jotee damay wàcc ci terrain bi liggéey ànd ak ñoom. Nan wàcc ci terrain bi pour liggéey. Ku xamul Yaay Fall amul. Sant laay def nag, maa ngi sant jigéen ñi fi toog ñëpp, ndax ñoom bu ma agsee fii rek ñoom ñoo tax. Fu ma woote ñi ngi taxaw sama kanam di ma dooleel ci xel, lépp lu mu laaj rek jigéen ñaa ngi koy def. Waaye nag dama leen di wax ne lebal ngeen gor, lebal ngeen gor, ndax nii ngeen ma dooleele ci fii nga xam ne mooy terrain bu rëy bii ngeen feesal ko nii. Ah, dootuma gën a dellu ginnaaw de, damay avancer ca kanam. Maa ñoom ñooy jàmbarloo, lu leer laa la wax, dawuma de. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama jëkkër ji, du ma ko tàyyi di wax. Waaw, damay sant sama borom kër, du ma ko tàyyi di wax, ndax lépp moom la. Waaw, damay sant sama borom kër di Pam Mohamed Ndiaye mii ki nga xam ne moo ma jàppale, moom moo may gunge, moo may dooleel. Lépp loo xam ne Yaay Fall mi ngi koy def rek, kii moo taxaw ci wetam di ko jàppale, mais du benn nit boo xam ne taxaw na pour jàppale ko. Ma di ko jégalu nag ci mbooloo mi, dama koy jégalu ndax ameel naa ko àq, ndax gëj naa wàcc guddi heure normale, ndax Parcelle 2 heures 3 heures laay dugg sama kër, te loolu borom kër mu toog di ko muñ, loolu dama ko ciy jégalu bu baax a baax, ndax waruma, mais liggéeyal Sénégal rek moo tax ma di ko def, moo tax moom dina ko nangu, ndax Sénégal la bëgg. Kon maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Di gërëm Sané, di gërëm Adama, ñoom Maas, Koura Faye, Penda Dramé, Soukeyna Camara, Seynabou Dieng, Roki Camara, Roki, maa ngi gërëm ñëpp. Képp koo xam ne ànd naag Yaay Fall rek, Mi ngi lay gërëm ak sécurité bi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lan. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Touba. Sëñ Fallou mii nag dama koy gërëm. Bii mooy ñaari yoon muy ñëw sama programme, jóge Touba ñëw. Musuma ko jox benn dërëm, musul am, mais day ñëw. Kon kii jar naa sant daal. Waaw, jar naa sant bu baax a baax. Di sant presse bi nga xam ne ñoo ñëw ci programme Yaay Fall. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di wax ne Yaay Fall kontaan na ci yéen bu baax a baax a baax. Am naa mbégte bu baax ci waa Parcelles. Ñu ngi sant di gërëm. Jërëjëf, yal na leen Yàlla defal jàmm ak tawfeex. Xaama jox imam.